Barke Sëriñ Bamba. Ma ne ko Khalifa Sall teyal ci moom. Mu ne ma ah, parce que boobu dafa am ku ma wax ne ma Khalifa Sall démb moom ak Macky Sall ñoo reerandoo. Ma ne ko teyal ci moom. Mu ne ma ah sëñ bi, looy wax ni? Ma ne ko moom ak Macky Sall maam réeroo woon. Mu ne ma déet waay. Ma ne ko waaw. Ma ne ko te lii ma lay wax di nga ci am firnde. Ma ne ko dina la bàyyi, te boobu yàgg na 2022. Ma ne ko dina la bàyyi tey, dina nekk candidat bi des mooy nekk candidat wu maanaam tubaab bi. Tey la ma ko waxoon lépp tey jii nekk na, parce que Khalifa Sall dafa wor, dafa trahir. Teewul ba muy wor, man la njëkk a wor. Waaw, bi mu génnee man la njëkk a wor. Kon yaakaar naa ne bu wooree Ousmane Sonko tamit daa jël aw mañanam rek. Waaye système bii fi nekk daal ñu fi installé, système bi la ñu war a changé. Te it may wax Sénégal yi ne nañ ubbi seen xel yi, xippi seen bët yi, xool élection yii di ñëw, mu neex Macky Sall, mu naqari Macky Sall, Ousmane Sonko day bokk par force. Parce que li tax Ousmane Sonko di bokk mooy ñun Sénégalais yi, parce que daf ne man ba sama bokk ci élection yi du Macky Sall, du ay conseil constitutionnel wala yooyu. Yéen ñi nga xamante ne yéen askan wi, ci yéen la aju, te askan wi ñëpp nee nañ waaw, nee nañ Ousmane Sonko la. Kon nag comme que nee nañ waaw, ñun ñooy porté combat boobu ba mu bokk ci élection yi par force, mu neex ko mu naqari ko. Kon nañu waajal ñun ñëpp, waajal parrainage yi, waajal tamit élection yi, fexe ba daal keroog ëllëg 25 février ñu ne Macky Sall moom yóbbu nañu. Xam nga élection yi 24, mais le 25 rek ñu ne moom Macky Sall yëkkati nañ ko ba ci kaw, dóor ci suuf, parce que loolu rek la mérito. Kon képp ku ànd ak moom, teggi leen ko. Képp ku far ak moom, teggi leen ko. Képp kuy wax ndax Macky Sall, bu leen ko xool. Seen réew ngeen yor te da ngeen cee bëgg changement, te changement bi ngeen ci bëgg, force régime bi daf fi jógee, force tamit système bi tamit daf fi jógee. Te pour xeex système bi mooy nga xeex Macky Sall. Kon loolu lay woo ci, loolu lay woo askan wi, di ci woo Sénégal yi, di ci woo ñëpp. Wax dëgg Yàlla, li nekk ci xol bi, làmmiñ bi sax da ko mënut tudd, ndax sama xol dafa jeex tàkk, ndax réew mi ni mu mettee, ndax tey ji boo xoolee xale yi jël gaal gi ndax lan? Ñàkk yaakaar. Xale yi nga xamante ne ñu ngi dee ci géej gi, seen ay ministre génn, duñ ca sax wax ba jaale leen wala da wax ba ment wala mu dem ba seet leen. Manifestation yi am, ay nit gaañu, ay ministre dafa bokk, ñoom ñoo jaal, ñoom ñoo gaañu de. Mu mel ne léegi Sénégal kon dafa am ñaari Sénégal, Sénégalu Macky Sall ak Sénégalu maanaam askan wi. Boo bokkee ci askan wi, boo gaañu lee ci ay manifestation yooyu, duñ ñëw dalee jaale si. Te pourtant boo bokkee fee de nekk nervi ba bañ rey la, ñu sol seen i koppati, sol seen i mbubb, dem naan ña ngay jaale ji. Kon ñun ban Sénégal la ñu nekk? Ban Sénégal la ñu nekk? Te loolu nag yéen a ko mën a sensé, te ni ñu ko mën a sensé rek mooy ñun ñëpp ñu àndandoo, booloo, nekk benn, fexee xeex système bi fi nekk. Loolu rek koy dindi, amul leneen. Di wax ne tamit ñu ngi waaj a tamit tournée boo xamante ne xam naa sëñ Moustapha dina ci ñëw. Képp koo xamante ne jàpp nañ la nga nekk Touba wala foo mën a nekk, dinañ dem seeti say waajur. La nga xamante ne war na fa ci wàllu dund, lañ ca man suñu képp la kattan, suñu alalu bopp dinañ ko def, parce que ñoom ñu nekk ci biir metti na. Parce que am na koo xamante ne Serigne Fallou xam moom xale Touba yi, moom bi ma waxee ba tey jii may wax ak yéen, man maa yor dépense am, parce que dañoo nekk ci néeg bi, mu ñëw ne ma: "Sëñ bi, man de sama kër man maa doon xëy dem di jënd ci dépense. Su ma xëyee lijjanti ak 3000 wala 4000 ñëw joxe ñu lekk. Yenn saa yi sax lañ añe woon démb moom la ñu añewaat, dañ ko fanaan daan añewaat." Kooku xoole kooku ñu koy jàpp ko yóbbu. Bi ñu ko jàppee yóbbu, ñu tëj ñu ko 2 mois 15 jours, nanguñu kenn dat koy gis. Soxnaam da doon dem di yalwaani ngir ñëw mën a dundal maanaam famem. Mu wax ma ko, ma ne ko à partir d'aujourd'hui lépp lu ci war lu leen naa ko def. Ma woote ñu yóbbu fa saako ceeb, yóbbu fa diw, chaque jour ma leen jox maanaam 5000 francs. Te ni mu amee noonu, noonu la amee yeneen ñoo xam te ne seeni famille tamit maanaam noonu la mel. Kon Macky Sall na am yërmande ci ndaw ñi, na am yërmande ci xale yi, na am yërmande ci am réew mi, parce que réew moo xamante ne ñëpp sonn nañ, war ngaa mën a xoolaat fi ngay teg sa tànk, war ngaa xoolaat tamit maanaam ni ngay doxalee. Kon ñun ñi nga xamante ne ñu ngi waaj pour dem seeti mbokk yi, seeti famille yi, di waaj tamit tourner fépp.
Ñu nit ñi woo ci Sénégal, dinañ sol suñu tànk dem fa ngir réew mi. Fépp fu ñu nit war a dinañ dem waxtaan ak yow ngir ëllëg système bi mën a changé. Diaspora bi tamit noonu, diaspora bi ngi waaj benn tournée boo xamante ni dina ñëw ci yéen ñëpp, ku ci nekk ngeen toog xaar. Te it xam ne Ousmane Sonko moom, lu leen nit mën a wax, élection yi moom dina ci bokk. Waaw, élection moom du am Sénégal mukk ci Sonko bokk ci, loolu moom c'est impossible. Amul lu ñuy négocier, amul lu ñuy waxtaan. Kon nag am na loo xamante ne dañuy bàyyi si Moustapha Diouf rek mu eggale ko. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Journaliste yi itam ñu ngi leen di sant, ndax yéen chaque jour, wax dëgg Yàlla, ngeen bind bind ci man wala ci keneen wala ci keneen, mais yéen seen liggéey rek moo leen ñor. Seen liggéey moom dafa des bu baax a baax, waaye nag duñu leen ko xoolee ndax yéen, ndax am na ñoo xamante ne maanaam seen pilim rek la ñuy liggéeyee, seen pilim. Mais am na ñoo xamante ne maanaam seen poste la ñuy liggéeyee. Waaye yéen ñi ma gis fii, xam naa ne loolu maanaam bokk leen ci, parce que yéen ñi kenn ku ci jox ñaar dërëm amul, di ngeen a ñëw ak seen caméra, ñëw ak seen micro. Kon sant nañ leen. Su ma santee ñëpp, santuma leen rek day des. Sant naa leen bu baax, wax dëgg Yàlla, sama xol sedd, mënu maa tudd tudd ba par nit, waaye yéen ñëpp sant naa leen. Li ci des ñu bàyyi ak sëñ Moustapha ak
Sëñ bi, dañ jégal bu baax. Bëggoon nañ nga ñëw si benn point par rapport ak actualité bi. Xaw ma nag ba xam dañ si bëgg a wax wala dañu war a jox.
Allez-y.
Par rapport ak li ñuy nemmeeku si bitim réew, dañuy seetlu ne que saa yu président de la République génnee, bi nga xam ne ñu ngi koy amal fële nga xam ne mooy États-Unis.
Waaw, xam nga loolu rek day firndeel ne Macky Sall mooy ku kenn bëggul, ndax bu demee ba sama réew bëgguñu la, dem ba diaspora bi bëgguñu la, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax. Te it diaspora bi dañuy def liggéey bu am solo, te diaspora bi mën na maa wax ne maanaam ku fi falu dañ cee joué lu bëree baree bëri, ndax Macky Sall bi muy falu 2012, diaspora bi dañ cee joué lu.